Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Ginnaaw audience bi ñu amaloon ci njiitum réew mi président Macky Sall, moom soxna Jooja Ñaan di jàppale Lat Diop fii ci diwaan bu Touba, daal dinay dajale responsable yi nekkee ci ginnaawam ngir daal di waxtaan ak ñoom ci bëgg-bëggu njiitum réew mi président Macky Sall.
Demoon ci audience su Macky Sall ba mu woote woon, ba mu wootee wax na ni ñun kat nañu dellu ca soon ya te yaatal soon yi.
Mu jàpp ne loolu yi lu ñu war a daal di jëfe la, te la ca jiitu mooy ñu bàyyi ci xel jigéen ñi.
Kon soon yooyee, képp koo xamante ni yaa ngi may dégg nag, waroo caa solidarité. Ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Kon dama bëgg jigéen ñi nañu leen boole ci soon yi ndax mooy dëgg. Waaye nag def ko rek tubayi paate képp ci boole deetu mën a nekk te du nekk, ndax dem nañ ci président wax nañu te lam ñu wax dégg nañu ko. Ku may jàppale nag danga ma jàppale sama ànd ak sama waa kër wàcc ci baas bi te liggéey, te ñu nag ko ñu sàng sawtaan ni fa nga ca biti. Xale yu góor yaa ngi, xale yu jigéen yi, macha Allah, dañoo takkatoo wàcc ci baas bi liggéey pour Macky Sall am ndam.
Mu jàpp ne loolu yi bokk na ci liy jox président Macky Sall ndam fii ci Touba, te ndamal président Macky Sall mooy ndamal Lat Diop mi ñuy jàppale.
Ndax ndamul Macky Sall mooy ndamul Lat Diop, te man Lat Diop laay liggéeyal, te Lat Diop laa moom laa fi nekkal di responsable des femmes am. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu fas yéene liggéey pour Macky Sall am ndam fii nag ci Touba, ndax jot na.
Lenn loo xam ne daal dina koy nemmeeku ci biir parti bi fii ci Touba tem ñaawlu ko mooy responsable yi nga xam ne gis na ne ñu amal njariñ njiitum réew mi président Macky Sall lañ, te saa yu nekk ñu leen di ginnaawal.
Li am Touba nag dafa yaatu te dafa mën a ñàkk. Du ñuy seet jàmbaar joo xamante ni mi ngi liggéey ci dëkk bi, ñu fab ko laxas ko ba mu dëgër, ñu bëgg koo takk teg ko nee, te loolu moo mën a ñàkk. Sama bopp taxumaa wax de, ay jàmbaar lañu yoo xamante ni lépp lu ñu man ñi ngi koy def ci département bi ngir bëgg lan ndamul Macky Sall. Ñu ngi leen di suul. Gis ngeen, bu ñu bëggee ndamul Macky Sall nañ waxante dëgg, leader yi fi nekk ñiy jàmbaar nañu leen jàppale.
Mu jàpp ne golo di bay baabun di dunde nekkul lu jaadu benn yoon, moo tax jëf ji mi ngi koy yuuxu ngir njiitum réew mi président Macky Sall daal di koy dégg.
Lu ñu la jox nga lekk ko, wàcc nit ñay liggéey, loolu moom laa munta ànd ak kenn. Na ko président Macky Sall dégg. Président Lat Diop, maa ngi lay leeral ni la tey jii nañ ñu boole ci mbir mi. Soon yii na ci nit ñi dugg, ñu jox leen ci seen gëdd mooy dëgg, ndax Macky Sall li muy wàcc ci dëkk bi, jigéen ñaa ngi gisuñu ci seen bopp tey, gisuñu ci seen bopp la. Waaye jaaraamaa nag sama jàmbaar ji Lat Diop. Lat Diop moom macha Allah, lépp lu mu man rek mi ngi koy def.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo.